Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu alxaqu saabit, di leen ziyaare bu baax. Waxtaan yi am na solo. Xam naa mbir yi yëpp daal boo ko boolee yi xew, man li ma ci gën a dégg rek mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci toolu tasawuf bi war nañoo gën a góorgóorlu bu baax a baax, gën a yaatalaat xam-xam bi, gën a defaat ay gëstu bu baax ci lii ñu nekk nii. Lenn lu ne bari na sax ñoo xam ne moom def nañ ko, waaye ñi toll ci jàng ñu gën leen cee yee, gën leen cee jàppale. Ndax bu dee ci suñ jàngukaay yi, muy ci majalis yi, muy ci école yi, yu ci baree bari rek tuuti ci tasawuf lan lay jàngal, yenn ci téere Sëriñ Tuubaa ak yooyu. Boo noppee jóge ci jàng dara ci fiq, boo fa jógee jàngaat jàng téere arab yi, dégg arab, génn réew mi dem feneen jàngi, wala mën ngaa bañ a génn réew mi sax daje keneen mu dugal ci sa bopp yeneen, day yomb. Moo tax audio yi bari na ci yoo xam ne yuy wane ne ay nit ñun nax rek moo ci nekk la. Xam nga nit ki nga xam ne dafa juddu di wax barke Sëñ diw, di ñaan ci barke yonente bi wala ci barke keneen, di ziyaare ji bàmmeel, di def mawlid muy gàmmu, waaye yooyu yépp nag judd na fekk ñu di ko def nii rek mu di ko def, waaye jàng na ba bàyyi jàng, mosuñu ko cee leeral dara dara. Kooku bu nit ñëwee ne ko Yàlla nee na ak yonente bi nee na, ñu nax ko ci turu Yàlla ak turu yonente bi day yomb, ndax sénégalais dafa bëgg Yàlla, te bëgg Yàlla gi nag bu dee amatu naasi bi istajibu lillahi wa lirrasuli moom xàmmee nañ ko. Moo tax ku leen ne Yàlla ak yonente bi danañ la wuy ji, waaye nag iza daakum lima yuxyikum ja moom lañ xàmmewut, xamuñu ne gaa yi posan lañ leen jox. Moo tax nag kon fexe ba yooyu noonu nga xam ne moom la ñuy dund te lépp bokk ci lislaam, mooy yooyu ma tudd ay tabarruk ak ay istixaasa ak mboolem yooyu nekk ci biir yenn ci yi nga xam ne ñoom moom la ñuy contre ci tasawuf. Ndax tasawuf bi jëm ci wàllu not bakkan ak wàllu dëddu àdduna ak wàllu nangam, loolu moom ñemewuñ koo jéem a sax dinga, ndax loola moom donte nag ñoom danañ fexe ba wutale kook la alxuraan doon wax, waaye yooyu ma nga ci alxuraan ak sunna leer nañ. Waaye yi nga xam ne ci lañuy jéem a dut baaraam te yii nekkul lu tumuranke, boroom xam-xam yi bind nañ ci ay téere yu baree bari, leeral ci lu bari, leen lu nañu indil ko ay argument yu leer nañ. Yooyu nag jàngalekat bu ne, maa ngi koy wax mbokki jàngalekat yi nekk fi, jàngalekat bu ne war naa fexe ba wut benn muzakkira boo xam ne dana fexe ba dajale ci xeeti masala yooyu nga xam ne mooy kii, di ko jàngale waale ci barab ba muy jàngale, waaw, ngir nit ñi mën a màggalee ak xàmmee bu baax li ñu nekk mooy lan. Soo defee bu ëllëgee, ndax it xam nga suuf yi bu ne li nga gëm mooy yàllaay jariñ, yàllaay lor, man zanna xayrallahi yuxni aw yadur, ñun ñëpp loolu lañ gëm. Waaye bu dee koo xam ne am njàngam àggut ci mën a tàqale sabab ak musabbib, bu keneen jógee fee sabab yi mu doon jëfandikoo ci barkeeloog yooyu mu ne ko sabab yi yëpp bokkaale la, kenn rek a fi nekk muy Yàlla, loola ba noppi indil ko aaye alxuraan ak nangam mu yey ko ca day yomb. Moo tax daal jàpp naa ne guerre bi wala xeex bi fi mu gën a nekk mooy fexe ba gën a yaatal xam-xam bi, fexe ba gën a argumenté liñ nekk. Waaw, maa ngi tuub audio yu bari yi, waaye ma bëgg a wax ne bu njëkk boroom xam-xam yi loola ca fiq la tàmbalee woon, mutaaxiruna yi bind ci fiq yépp, nit ñi doyloo gi ñu leen doyloo dafa taxoon dawuñu yittewoo li ñu bind di ko wutal ay tegtal wala dara. Lu mel ni xalil bi ñuy jàng ak risaala ak yépp noonu lañ mel, dañuy ñëw rek jox la masala yi noonu. Loolu it moo am ci tasawuf. Gaa yi ragal Yàlla gin ragal Yàlla ak mbaax gi nekkoon ci ñoom tax na nit ñi doyloo leen ba dañ leen di wax lan mooy tasawuf rek yem ci, waaye duñ leen wax nag lay yaag yooyu. Ñu dem nag ba tollu jamono boo xam ne nit day xàmmee, ñu jàngal ko benn arbaxuna hadisam, jàngal ko ay al usulu salaasa bu Ibnu Abdul Wahab boobu nga xam ne nooy génnee jullit ñëpp ci lislaam ba mu des wahab yi képp daanaka moom la lay jàngal. Mu xool benn docteur wala benn ustaas boo xam ne faana ko bu bokk ci ñoom, jël ay vidéo mag yooyu di ko diglu, ne nag loolu mu nekk rek mooy lislaam. Keneen ko wax ne boo nee xalil nee na, ñu ne la xaala allahu xaala rasulullah soxla, boo nee sëñ bi nee na, ñu ne xaala allahu xaala rasulullah lay wax, nga may wax waxi sëñ bi. Loolu nag ki xàmmeewul nax ko ci day yomb. Moo tax nag téere yi ñu bindoon yépp da nga xam ne dañ ko doon bind muy xam-xamu kese bu ànd ci tegtal, loolu dañ ko war a xoolaat. Maanaam waxuma xoolaat jëmmi téere yi, waaye fexe ba ñun ñu wutal ko ay tegtal, comme ni nga xam ne fiq jamono bi am na ñuy bind ci fiq al fiqhul maliki wa adillatuhu bi nga xam ne daanaka aqrabul masalik la jël rek indil ko ay tegtal.
Ak alfiqhul maliki yi fii saw bi jadid, noonu ñu ko defee ci fiq, ñun suñ tasawuf bi noonu lañ ko ci war a defee. Gën a góorgóorlu ci côté boobu daal, ndax gaa yi moom daa mel ni dañuy xeex te bàyyeegun, te li ñuy xeexe xam-xam da cee bokk. Ñoom nag duñu boroom yi xam-xam, wax dëgg Yàlla, maanaam bariwut ci ñoom, waaye nag la ñuy wax danañ fexe ba nga xam ne dana neex a jàpp, dana neex a nit naxee nit. Fi mu ne boo demee ci réew yi nga xam ne ay réew yu arab lan, nga xam ne ñoom mën nañoo jàng téere yi wahabiya yi, autorité yi mën koo jàng, ñu xam bu baax a baax danger bi nga xam ne moo nekk ci alfikrul wahabi yi, te Yàlla dogal muy du réew yoo xam ne duñ réew yoo xam ne pas-pas boobu moo fa not, danañ xam nañ danger bi, moo tax mayewuñ ci dara lum tuuti tuuti. Ñun fi mu ne ci Maroc institut bi téere bu wahabi yi daw fa dugg. Am na ay jaaykat téere yu doon nekk ci biir institut bi yoo xam ne dañuy jaayaale ay téere, waaye buñ ñëwee garde corps yi danañ téye téere ya lu mat semaine boo xam ne dañ koy vérifier benn par benn ba benn téere boo xamee du ci nekk, ñu doog a bàyyi mu jàll ci biir daara ji. Ndax loolu ñoom xam bin xam danse bi nga xam ne moo ci nekk moo tax. Ay fàttaliku am na ustaas boo xam ne bi ñuy jàng alqawaidul fiqhiya, yaakaar naa idaahu salik bu Abul Abbas alwansarisi yi moom la doon jàngal. Ba ca biir am na benn xaadir bu fa nekkoon boo xam ne yaakaar naa ci kulliya docteur Lo bi ci la doon jàng, xaw a am taassur ci ñoom, dal di koy wax ne ko dañoo bëgg xawaidul fiqhiya bi nga xam ne ab saoudien moo ko bind, fàtte naa turam, waaye kii téere bu siiw la, bu ay way yu neex la, ne ko dañoo bëgg nga jàngal ñu boobu. Ustaas bi dane ko yow daa mel da ngaa fekk ñu tëj bunt yépp, nga bëgg ñoo tijjil fenêtre ba ak wahabiya jaare dugg ci biir. Ndax jëmmi téere boobu ak wahabiya nekku ci, waaye ña koy sara buñ koy sara seen sara yooyu faaw ñu fexe ba dugalaale ci ay mbir. Moo tax xalaat la boo xam ne ñi ko xam ñëpp duñ bàyyi, duñ ko may dara lu mu tuuti tuuti. De suñu fii nag li ñu Yàlla nattoo mooy autorité yi ñi ci kaw mënuñoo jàng arab, mënuñoo xam danse bi nga xam ne moo nekk ci wahabiya. Moo tax téereb docteur Lo bii nii fi mu ne bu fekkoon ñi ñu jiite mënoon nañoo jàng arab mën a xam lu muy tekki, kon waxatun ay waxam, waaye lañ cay mën a xam mooy luñ leen tekkil, te buñ leen ko tekkilee wax ne nangam ak nangam la wax, mu jóge fee ñëw ne dañ ma koo sosal waaye waxuma loolu, kenn du ci mën dara. Waaye bu doon ñoo xam ne xam nañ bu wér a wér lii muy wax nii, waaw, moo tax moom xam na lool nag, yi muy wax ci kaw nii xam na bu baax a baax ne nit ñi muy waxal xamuñu la muy wax, jaar ci seen kaw jàll yomb na, waaye ñi ko xam moom du taxaw mukk di leen wax ne li ñu may waxal binduma ko nangam yooyu noonu. Mbokk yi nga xam ne ñoo koy faral di tontu tamit muy ñoom Mouhamed Kama Thiaw ak yooyu, nañ bàyyi xel bu baax ne Sénégalais léeg-léeg day xaw a yomb nax, te docteur bu fexee ba ñu gëmal ko lenn mooy lii ñoom dañoo nekk samay noon di ma ko waxal rek, daanaka li ñuy wax ñoom dootuñu ko diglu sax. Comme noonu mu def ci paasam boobu noonu mu doon wax keroog muy fa haula innaasi bi nga xam ne dane dara araamut ci ñoom, walbati ko wax ne benn catégorie laa doon waxal mooy ñi gëm ne miir bi Yàlla la, téléphone bi Yàlla la, nangam ak nangam. Yooyu ñoom buñ ci tollee war nañ koo leeral bu baax ne docteur pas-pas boobu mu wax ne ñi ko gëm araamalun dara, dafa wax tamit ne sufiyanke yépp moom lañ gëm, génnewu ci kenn. Ñam ca tudd seen tur tamit génnewu leen ci, ndax sufiyanke lañ bokk. Ñaareel ba it mooy texte yam tegtaloo ba ne ñii lii lañ gëm, ñam tudd seeni tur wax nan la ñu mel. Man naa cee joxe exemple Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa même tudd turam lépp loo xam ne maanaam bari na bokk ay texte yu mu indi yoo xam ne moom moo ca dégg ne ñii dañ naan miir bi Yàlla la ak miir bi nangam la, Sëñ Tuubaa wax na lu ni mel. Te sax moom itam moo wax ne bépp sufiyanke boo xam ne sufiyanke yu mag yi nangu nan sax suuf yu rek dangaa gëm wahdatul wujuud, bu fekkee am nga xalaat buñ bind buñ ko jeexee danañ ko ca fekk. Te wax na dëgg, noonu mu wax noonu la demee, maanaam moom li muy tudde wahdatul wujuud ak ni mu ko déggee, na mu ko déggee moo baaxut. Waaye loolu muy wax te mooy nit ku jeex tàkk ci bëgg Yàlla, dem ba wax ne àdduna bi man gisuma lenn lenn lu dul Yàlla, Yàlla kese laa gis, jàpp ne amug lépp ci amug Yàlla la tënku, moo tax ci dëgg-dëgg Yàlla doo nga am. Loolu sufiyanke yëpp yu mag yëpp loolu lañ gëm. Waaw, léegi nag bu fekkee da ngaa jël loolu def ko ne mooy téléphone bi Yàlla la, kurus gi Yàlla la, nangam bi Yàlla la, tax ña ca nekk nga wax leen lu leen neex, wax ne ñoom dara aramut ci ñoom. Ah, moo tax daal xam naa ne war nañoo, maanaam li ma bëgg a wax daal ci gàttal daal mooy suñ jàngukaay, yaakaar naa bu ma juum sama sëñ Ahmadou Mbacke maa ngi koy dégg mu koy wax, suñ jàngukaay yi surtout majaalis yi nañ leen jàngal, gën a jàngal ak murit mooy lan, gën leen a jàngal bi si fa xam ma tasawuf mooy lan.
Mu ànd ak i tegtal ñu xam ci xam gu leer goo xam ne fu mën di génn ku leen bëgg a gëm loole nan da nga leen di reeloo rek. Wasalaamaaleykum, maa ngi tuub nag.